Asalaamaaleykum mbokki internet yi seetaan Thiès 24. Comme ni ma leen ko waxee woon ci sama post bii passé bii def nag, dama koy jëmale ci ñetti cas yu am fii ci investiture yi fii ci Thiès, muy mbirum Maodo Malick Mbaye, Abdoulaye Dièye ak Habib Niang. Parce que ay commentaires bari na ci ñoom seeni position, ñu bari daf leen a xaw a jaaxal ba ñuy laaj ndax position yi ñu yor ndax du leen indil gàllankoor politique ëllëg. Man nag ci sama xalaat, muy ñoom ñett ñëpp, kenn ku ci ne position ba nga yor noonu la te du la indil benn gàllankoor politique. Ndaxte li tax nit ñi am ci xel yaar, ñoom ñett ñëpp dañuy ñett ñoo xam ne dañoo représentatif. Abdoulaye Dièye dafa def liggéey bu am solo à la base ba taxawal base bu wóor. Habib Niang def liggéey bu am solo sur le terrain politique. Maodo Malick Mbaye waxaale wuñ ko parce que ñoom moo leen ëpp expérience politique ndax moo leen jëkk a taxaw te élection locale 2014 demoon na. Ñoom ñett nag, comme ni ma ko waxee léegi, seen position yi ñu jël, man ci sama gis-gis, kenn ku ne position ba nga jël boobu mooy position bu logique bi, mooy position bu normal bi. Ñu commencé ci Maodo Malick Mbaye. Maodo Malick Mbaye, ku nekk xam na ni ku xarañ la ci wàllu politique te ku tekki la aussi ci wàllu politique fii ci Thiès. Landerneau politique bi mënoo lim ay leader te boolewu ko ci, rawatina coalition Benno Bokk Yaakaar. Kenn mënta lim Thiès te boolewoo ko ci. Mais Maodo Malick Mbaye dafa yoroon mouvement. Mouvement bi, c'est vrai, depuis le départ, avant Macky Sall di falo, moom la teel a féete jàppale Macky Sall ba Macky Sall ni mu fale, mu continuer yor mouvement am, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, dafa def liggéey ba mu war a def. Mais dafa am moment boo xam ni moom dafa taxaw jël option, jël mouvement am seeyal ko ci biir APR, léegi mu bokk APR. Acte politique boobu mu teg, te gëm naa ni Maodo Malick acte boobu tegu ko nii rek, acte bu réfléchi la, acte bu mu xalaat la, acte bu mu togg la, acte la bu mu analyser ci yépp fànn. Mais acte boobu nag moo tax élection yi bi ñuy def investiture, bañ ko investirut, mu continuer toog ci Benno Bokk Yaakaar. Loolu di position politique bu logique, ndaxte nag boo seeyalee sa mouvement ci parti bu ñuy dem def tànneef, tànneef ga même bu la neexul, tànneef googu dalay engagé. Kon nag moom lii rek la war mënoon a def, maanaam topp ci choix bi nga xam ni moom la président de la République def. Kon nag man ci sama xalaatu bopp, c'est une position très responsable. Bu ñu fa jógee, ñu ñëw ci Habib Niang. Habib Niang moom tamit, ni Maodo Malick jaar rek noonu la jaare. Moom it choix bi mu jël, malgré représentativité am, surtout ci zone nord, mu teg yépp ci suuf, fas yéene jàppale Benno Bokk Yaakaar. Ci sama gis-gis, noonu rek la mënoon la def. Logique politique la tamit, ndax moom it dafa yoroon mouvement Ànd Suqali Sénégal, mouvement bu doon def liggéey bu am solo fii ci biir Thiès. Demoon na sax bay def liggéey bu ni mel ci dëkk yépp, maanaam Ndakaaroog Mbàkkeeg fu ne doon na fa dem, fesoon lool ci falaat le président Macky Sall. Mais bi ko Macky Sall recevoir ñu waxtaan, moom it dafa jël option jël mouvement am seeyal ko ci biir APR. Léegi APR la bokk, wuyootul mouvement am, mbubbu APR la sol. Kon nag bu ñu demee ba yu mel ni am, malgré représentativité am, président de la République jël choix investiru ko, moom it logique politique ak responsabilité mënu ko jëmale fenn lu dul ànd ci choix boobu, bokk ci. Léegi nag muy Maodo Malick Mbaye, muy moom, kon yaakaar naa ne noonu lañ waroon def. Seen kaa nag wuuteeg Ablaye Dièye. Ablaye Dièye moom it ku ne xam na li muy représenté fii ci Thiès.
Fépp ci Thiès nag, rawatina nag Thiès Est gi nga xam ne fi la bokk. Moom nag mouvement am la yoroon moom it ca départ, di liggéey bu def liggéey bu am solo à la base, di jàppale président de la République, di wuyoo Benno Bokk Yaakaar. Mais moom élément Benno Bokk Yaakaar la, maanaam parti am partie prenante la, mouvement am partie prenante la ci Benno Bokk Yaakaar, ni ci APR bokke, ni ci Parti socialiste bokke, ni ci AFP bokke, ni ci PIT bokke, et cetera, et cetera. Mais moom dafa continuer woon ci logique boobu, maanaam yor mouvement am indépendance politique am, di jàppale président de la République. Moo tax investiture yi bi mu taxawee, mu gis ni investiruñu ko, te mu yaakaar ni gëddaamu politique ci terrain bi weesu na loolu, moom mu daal di ber listam, dem ak listam. Kon nag loolu yaakaar naa ni politiquement amul benn gàllankoor bu ko ci indi, ndax mouvement am la yoroon, bokk ci mouvance présidentielle bi, di jàppale président de la République. Bu ñu demee ba élection yi passé, bu ko neexee continuer waat foofa di leen jàppale ni mu leen doon jàppale, te donc dara du ko ci dëgg. Kon nag ñetti leader politique yooyu, loolu mooy li nga xam ni mooy seen diggante ak investiture yi nii mu dem. Léegi nag Maodo Malick ak Habib Niang, bu ñu defoon beneen choix, maanaam ñu bokk APR ba pare, président joxe décision, ñu bàyyi fa décision bi dem ci liste parallèle. Ah, foofu nag mbir foofu la doon amee, ndax buñ ko defee, suñu gañee ci liste boobee ñu dem, dinañ am gain politique bu mag a mag a mag a mag boo xam ne dina leen permettre ñu ñëwaat APR avec force. Lu tax? Parce que tout simplement bu ñu gañee conseil municipal ba ñuy jiite, dañ koy jëlaat versé waat ko ci biir APR, tax génnuñu APR, ñu ngi ci APR ba léegi. Mais nag suñu pertee nag, lu leen ca fekk nag, ñu xam ni ñoo ko liggéeyoon, parce que loolu acte de défiance la. Kon nag loolu rek wax la, xalaat boobu rek laa doon indi ci ñetti cas yooyu ci biir Thiès, muy Maodo Malick Mbaye, muy Ablaye Dieye, muy Habib Niang. Ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen jox dëgg daje ci léegi léegi balaa yàgg incha Allah ci beneen jàngat jëmale ko ci investiture yi.